Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Ndindi Kéré Ndaw jàpp kàddu bàllo ji xibaaru digg bëccëg gi. Li gën a fes ci xibaaru digg bëccëg gi ñu fas leen ko faram-fàcceel suba di 3 fan ci weeru décembre di bis bi ñu jagleel way laago yi ñi leen nag nekk ci dëkk bu sell bi Touba. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, li ñu xam ne rek mooy bis boobu yi daan nañ ko jox gëdd. Leneen lu ñu xam ne tamit mooy carte d'égalité des chances yi ñu leen jagleel daal gis ñu njariñ la. Dinañ ñëw ak Baye Sall mi leen jiite te nekk ci dëkk bu sell bi la Touba. Danañu wax itam ci kuréel gii di association ànd soppi ndoxu Mbàkke Bawol, ki leen jiite nag di docteur Modou Mbodj, ma nga woon ca Sadio ngir xool liggéey ba fa mu toll. Kàddu yi mu ci yëkkati dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Danañ wax itam ci ndaje mu ñu doon amal ci mairie bu Mbàkke. Loolu yi nag ñu bëgg rek ba taxawu ñi la rek di baykat yi ngir rek seen assurance ak yu ni mel gën leen a sàmm daal ba suñuy seen i liggéey bi ñu ci amee ay jafe-jafe rek assurance mën a taxaw fay leen. Dinañ ñëw ci kàddu yi ak kile di préfet bu Mbàkke yëkkati na ko ak kilifa yi fa teewoon ca mairie bu Mbàkke. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam ci beneen association muy kuréel gi ëmb ñi la di menuisier yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñoom itam amoon nañu ab liggéey bu am solo bu ñu doon def ca jumaay Touba. Loolu yi nag dinañ ci ñëw, lañ ca def ci xaalis valeur ba toll ci 1 million. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li leen fi fas yéene faram fàcce ci ay xibaar. Neskis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye it fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ni ñu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy door rek suba di bis bi ñu jagleel way laago yi nekk ci àdduna wërngal këpp, di 3 fan ci weeru décembre. File nag ci Touba ñu koy waaj, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi leen jiite, li ñu xam ne rek mooy boobee biskat daanañ ko gën a jox dayo, waaye dañoo seetlu ne joxatuñ ko génn gëdd. Leneen tamit lu ñu xamle mooy seen carte yi ñu leen jagleeloon ngir rek ñu cay mën a faju wala di ci faj seen i soxla, muy carte d'égalité des chances yi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom it, ñi nga xam ne yooyu carte daanaka daal jëriñu leen dara. Leneen lu ñu seetlu tamit ca Assemblée nationale, nee nañu saa su ne rek dañuy gis député yi di yëkkati ay kàddu di layool fu ne rek, waaye ñoom ñii di way laago yi daal gis nañ ne ñoom pàcc gi ñu leen ci jagleel yaatuwul dara. Yenn saa sax dañuy wax ba daaneel te duñu leen ca tudd. Koy xam ne lu ni mel di Baye Saliou Ndiaye mi leen jiite ci Touba, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Journée mondiale des personnes handicapées, journée bi 3 décembre bu ñëwee, xel dafay dem ci journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel way laago yi, nga xam ne Nations Unies mi ngi ko décrété 1992, ñu taxawal fédération nationale bi 1996 ci taxawaayu président Abdou Diouf. Noonu la ñuy continuer dox, fédération bi di dox ba macha Allah, liggéey yi nga xam ne taxawaay yëpp liñ ci war a def it, le président national mi ngi koy def ànd ci ak équipe am. Waaye bu ñu xoolee Sénégal, loi de orientation sociale mi ngi jàll 27 mai en 2010. Loi bi bi mu jàllee ba léegi, li des lu baree bari mooy décret d'application. Li nga xam ne moom lañ ci njëkkee wax mooy carte d'égalité de chance yi nga xam ne dañ ne jox nañ 70 000 cartes les personnes handicapées du Sénégal. Mais carte yi amulul handicapé yi njëriñ, parce que carte yi mooy identification handicap. Tey boo jotee ci carte bi tamit amul lu njëriñ. Naam, am na ay handicap yoo xam ne danañ ci jot nañ ci, mi ngi ak ñoom, mais amul leen benn njëriñ, amul leen ko lu ñu yor di pour téye ko rek la, mais amul benn importance ñoom, amul leen benn njëriñ. Nga xool suñu département bi nga xam ni d'accord nañ li ëpp ci ay handicap Sénégal fii la ñu dëkk. Lenn ci autorités yi jàpp gi nga xam ne war nañ ci mën a jàpp, war a fexe ba handicapé li nga xam ne mooy seen jafe-jafe, seen problème, liñ ci mën ci saafara fa ñu def ko, loolu dafa des. Man jàpp naa ni benn député lañu am ñun handicapé département bi ba ñu ràññee woon ko, ñu xam ni kii député département bi la, muy madame Aïda Gaye. Aïda Gaye, bu ñu xoolee jamono yi nga xam ne mi ngi nekk ci Assemblée nationale bi ñuy wote loi d'orientation sociale bi, Aïda Gaye foofu la ko fekk, mu taxaw ci taxawaay bu am solo, jëmmal ko, taxaw ci assemblée bi, tudd sax Saliou Ndiaye bi ñuy wote loi bi, mu def ci taxawaay bu am solo. Depuis boobu ba léegi mosuñu gis benn député boo xam ne handicapé jaral nañ la dara wala nga jóg benn jéego pour def ko, amul. Est-ce que amati nañ ñu mel ne ñoom Aïda Gaye? Foofu la problème bi nekk. Handicapé yi, li nga xam ne mooy seen wareef ak li nga xam ne moom lañ leen war a defal, lu bëri bëri dafa am loo xam ne dafa des. Da ngay xool parfois nit woo la, député woo la ni la: "Ah, ministre tel mi ngi jàll, lan laay war a wax, lan laay war a def?" Mais suñu problème ñoom du ñoom xam nañ ko, xamuñu suñu problème. Suñu problème ñun ñoo ko xamal suñu bopp, ñoo ko maîtriser, ñun ñoo ko mën a waxal suñu bopp. Nit nag boo koy jàppale, da nga koy woo mu ñëw, ngeen toog, ñu ne: "Ah, Ñun de bëggoon nañu jàpp ci problème handicapé, nan la ñuy def ba mbir mi sax, nan la ñuy def ba président jot li ñu wax, tënk kii jox la nga dem yóbbu. Mais bu fekkee da nga bëgg a dem ci assemblée bi tey taxaw ni ah ministre nangam mi ngi ñëw, Saliou Ndiaye, léegi nan la ñuy def pour régler problème bi nangam nag, loolu mënoo ko régler. Handicapé li ñu bëgg ñoo ko mën a waxal seen bopp, mën ko amal seen bopp. Te depuis booba ba léegi ñu ngi wax, te li ñuy wax ba léegi taxul mu saafaraw. Kon naam président de la République dégguñu wala lenn ci ay collaborateurs am war a koo wax, jox ko information bi, joxuñ ko information pour mu am ko 100 %. Non, non. Naam nag am na loo xam ne xaj na mën am yéene ji, mën na ko bëgg, mais dafa am loo xam ne nag dafa des. Parce que mënuñoo fexe ba li ñu bëgg ñoom ñu def ko te la personne handicap mënuñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, tënk ni leen lii ak léegi lii bu ñu ko defee li ñu bëgg dana saafara. Mais 2012 ba léegi même discours. Te président jàpp naa ne waroon na bàyyi xel 3 décembre bu ñëwee mu déglu discours handicapé, xam ni problème bi dara saafarawu ci. Ba léegi fa ñu nekkoon foofu la ñu nekk, lenn lu ci saafarawu amul. Kon dañuy wax rek comme ni ñu daan waxee rek, année ñëwee ñu wax indi suñu xalaat, xam ne fii la ñu toll ba léegi lenn loo xam ne saafara na ci amul. Tey boo gisee handicapé yi vraiment ñu bari bu ñu génnee réew mi dem bitim réew du ñu bëgg ñëwaat Sénégal, dañuy toog. Tey boo demee Côte d'Ivoire gii rek seeni handicapé dañ leen respecté, am ci ñoom considération, am taxawaay bu mucc ayib. Nga dem Mauritanie la même chose, Gambie gii boo fi demee la même chose. Ah waxuma leen nag nga génn dem bitim réew, ñu génn dem bitim réew du ñëwaat Sénégal, xalaatuñ ko sax. Xam nañu Sénégal taxawaay bi des na, taxawaay bi ñu war a am ci la personne handicap dafa des. Suñu département bi nag li ñu ciy wax aussi ba léegi mooy naam am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fi nekk ci administration bi, mu xam lu ñu mën a nekk, mais jàpp nañu benn député bu daan sonn ci mbiru handicap bi daan ci am taxawaay, muy honorable député Aïda Gaye. Taxaw na ci taxawaay bu am solo bi ñuy woote loi d'orientation nationale bi en 2010, mi ngi ci biir assemblée bi def ci taxawaay bu am solo. Naam nag dox nañ ci ay jéego ba loi bi ñëw assemblée nationale. Man ak le président Doudou Wade, jamono yooyu mooy président groupe parlementaire libéral, ministre Thérèse Coumba Diop, ministre Foncier Diatta, ñoom ñëpp vraiment ñu taxaw ci ak Aminata Lo Dieng taxaw ci taxawaay bu am solo, ji mayoon handicap yi lu bëri bëri ci seen bopp. Bu ñu leen soxlaa gis gis leen, vraiment duñ ñu tànqamlu. Loolu mosu amuñ ko pour le moment ci ministre yi nga xam ne ñoo fi nekk de.
Baye Zal Ndiaye moo jiite kuréelu way laago yi nekk file ci Touba. Kàddu yi nag mu ko doon yëkkati, li ko sabab rek muy suba di bis bi ñu leen jagleel, waaye noonu yi mu ko xamle jamono ji daal bis boobu joxuñ ko gëdd. Te leneen li mu xamle tamit mooy kilifa yi dañ leen di soofantal foofee ci Assemblée nationale sax. Noonu yi ma ko waxee, jamonoy Aïda Gaye lañ gëjoon a dégg ku leen di tudd wala boog koo xam ne dana génn wax ci seeni jafe-jafe. Mbokk yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Gannaaw Diourbel, kuréel gii di Observatoire de la qualité des services financiers tey ñi ngi woon file ci Diourbel nag, amoon benn réunion d'information bu ñu doon am ak ñi la di baykat yi ak sàmm si, lépp rek ngir waxtaan ak ñoom ngir seen nekkin gën a ñoŋ, rawatina lu jëm ci seen wàllub liggéey. Ñoom ñi xam ne dinañ fexe rek ba def seen kemtulaay kàttan ba képp ku amati jafe-jafe ci sam liggéey, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay sàmm, su ko defee la ca yàqu rek ñu jéem a xool niñ la koy remboursé ba nga àggale sab liggéey. Ka doon jiite ndaje ma nag mooy préfet Amidoune Diop di préfet Mbacké. Moom nag yëkkati na fa ay kàddu ñëw ci solog ndaje mi, waaye tamit liggéey bu service bi la def na ko. Amidoune Diop di préfet Mbacké, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Waaw, département Mbacké moom ku koy wax xam ne que département agricole la, waaye département économique la. Tey nag dañuy recevoir li nga xam ne mooy observatoire sur la qualité des services financiers, waaye aussi assurance agricole. Observatoire bi nga xamee ne que avec le médiateur bi nga xam ne moom la état bi nommé, donc day tax ñi nga xam ne ñoom ñoo am rapport avec les services financiers, yenn saa yi dañuy am jafe-jafe parce que duñu xam sax kan la ñuy waxal wala kan moo leen di dimbali ci seen jafe-jafe avec les services financiers. Et donc baax na tey ñu am une rencontre d'information ci loolu nga xamee ne que moom mooy médiateur, sur son rôle également, li nga xamee ne que moom la mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy usager services financiers yi. Beneen volet bi mooy nga xamee ne mooy assurance agricole. Xam nañ ne que ay baykat bari nañ fi, ay sàmmkat bari nañ fi, ay nappkat tamit mën naa am sax am na fi, mais li nga xamee ne mooy dénominateur commun, su nekkee mën nañ ko woowee noonu, mooy ñun dañuy dépendre rek si taw bi nu mu demee. Et su nekkee ne dafa am taw bi baaxul wala mu am ay feu de brousse ak ay yooyu, donc day tax ñi nga xamee ne que mooy éleveur wala agriculteur day nekk dans une situation de précarité. Et baax na su nekkoon ne am na assurance yooyu pour que mu mën leen a jàppale en cas de survenance si aléa yooyu.
Et information yooyu nañu ñëw apporter li nga xamee ne que mooy acteurs yooyu, pour que ñu mën a xam d'abord la mooy assurance agricole, mais également xam aussi nan nañuy def pour mën a bénéficier ci assurance agricole yooyu. Mu nekk lu am solo la nga xamee ne que dañ nañ ko fii Mbacké, mais dañuy bëgg it pour que ñu gën ko approfondir, au lieu ñu yem fii Mbacké, capitale départementale, mais ñu mën a dem ci coin yi gën a reculé, mën a informer acteurs yi nga xamee ne que ñoom directement ñoom lañuy touché.
Pour dimbali béykat yi, secteur primaire bi, wàññil leen yu bari, parce que prime bu ñu waroon fay, moitié bi yëpp, bon, état moom moo koy fay, mais ensuite compagnie ci boppam, état moom moom presque moitié capital bi, pour gën leen a surveiller, ñaax leen ci ni ñuy jàppale secteur primaire.
Kooku ngeen doon teewlu kon di préfet Amidoune Diop, moo doon yëkkati kàddu yooyu ci mairie bu Mbacké. Lëkkaloo googi nag, waa Observatoire de la qualité des services financiers ñi ngi ko doon def ak ki ñi la di waa CNAS, di Compagnie nationale d'agricole du Sénégal. Ñoom nag, ka doon waxtaane mbir ma di médiateur financier ba mooy Amadou Kane Diallo. Moom itam yëkkati na fa ay kàddu di xam ne li la daal dañoo bëgg ba képp ku nekkati ci secteur yooyu, jafe-jafe joo ko amee rek ñu daal di koy saafara. Bu ñu demee nag ba muy commencé rek di juri yeneen jafe-jafe ci ñi nga xam ne rek ñi ngi cay liggéey wala ñi ngi ciy jariñu, su ko defee ñoom nag ñu daal di ñëw taxaw jël seeni responsabilité ngir rek assurance bi daal di jël ay matukaayam fay ka nga xam ne rek moom lay liggéeyandool la. Amadou Kane Diallo, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
État moo ñu créé en 2009 pour mu rataxal diggante nit ñi ak service financier, mooy banque ak assurance, parce que dañu seetlu ñu bari seen xaalis dañ ko doon denc ci gafaka yi wala ci walis yi. Bon, loolu nag baaxul. Donc pour développer monnaie scripturale, c'est-à-dire yokk taux de bancarisation ak yokk taux de pénétration du système financier, état créé loolu pour que nit ñi, parce que tant que wóoluwuloo banque wala wóoluwuloo assurance, doo yóbbu sa xaalis foofu. Bon, pour que nag ñu wóolu assurance ak wóolu banque, moo tax état créé compagnie assurance agricole pour dimbali béykat yi, secteur primaire bi, wàññil leen yu bari, parce que prime bu ñu waroon fay, moitié bi yëpp, bon, état moom moo koy fay, mais ensuite compagnie ci boppam, état moom moom presque moitié capital bi, pour gën leen a surveiller, ñaax leen ci ni ñuy jàppale secteur primaire. Waa CNAS dinañ ci gën a dellu si, parce que directeur technique mu ngi fi, xam naa dina ci wax lu bari. Bon, mais ensuite aussi état créé benn dispositif de médiation pour boo amee féewaloo entre yow ak sa compagnie d'assurance wala yow ak sa banque, nga mën a saisir médiateur gratuitement, doo fay dara, te ci lu gaaw dinañ régler problème bi. Bon, donc en général li ñuy gis li mooy par exemple assurance yi, da nga ñëw nga jël assurance, nga am jéyee, assurance war la fay di ko yéexal. Bu boobaa war nga ñëw saisir médiateur mu régler ko ci saa si. Seetlu nañu nag 100 dossiers yu ñëw si ñun ñëpp, 94 yi ñi réglé nañ ko. Bon, sur 10 ans réglé nañu presque 1 milliard 240 et quelques millions pour 1247 dossiers. Donc lu ñuy wax mooy assurance aussi, fagaru moo gën faju. Il faut nit ñi xam lan mooy assurance. Loolu bokk na ci li ñu indi ñuy waxtaan pour ñaax nit ñi, pour ne leen ah, boo leen bañee suba bu dara ñëwee fekk yàlla ñu ko teg, ngeen ne gouvernement dimbali ñu wala effacé ñu lu ñu jëloon ci banque beeg yooyu. Boo leen ko bañee, da ngeen war a ñëw jël assurance. Ñaan yàlla sax bu la loolu dal, mais bu la dalee dinañ leen ndàmpaay. Bon, assurance auto xam nañ lu muy jëriñ, assurance commerce xam nañ lu muy jëriñ, mais béykat yi amuñu woon dara lu leen réglé. Moom la préfet wax d'ailleurs quoi. Mais moo tax état créé assurance agricole, parce que assurance agricole privé yi duñ ci bëgg a dugg bu baax, parce que c'est pas trop rentable. Donc wutuñu ci rentabilité, mais dañ ci wut mu résister, mu exister, mais pour mu jàppale béykat yi. Te lu rëy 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 ñoom ñu ngi koy def. Moo tax bu ñu ko dégloo tey di ngeen gis bu fekkee gàncax bi manqué na ndox, bu fekkee ni ay njéeréer, wax ma sax séeréer yi, ñëw nañu attaqué kii tool yi, yooyu yëpp bu fekkee jëloon ko assurance boobu, dañ lay ndàmpaay ba nga xam ni di nga mën a fay sa bor banque ba, mais di nga mën a continuer li nga doon liggéey.
Kookoy Amadou Kane Diallo mooy médiateur financier des assurances. Woo waxtu kàddu yi nag mu ko doon yëkkati ci mairie bu Mbacké ci waxtaan wa ñu fa doon amal. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci digg bëccëg gi, 14h30 di 2 waxtu ci bëccëg, fegg na 40 minute ak 5 ca Njaayeen ak ca Mbacké Xewar, di ay gox yu ne ci Mbacké. Xibaaru bëccëg gi.
Rajo 103.5.
UCAB FM
Ca Mbàkke googee la ñuy dem wax ci wàllum ndox. Kuréel gi nag di association ànd soppi ndoxu Mbàkke Bawol, ka ne ca bopp ba nag di docteur Modou Mbodj. Moom nag solo naw dàllam ànd ak ñi mu seqal ànd soppi ndoxu Mbàkke ngir dem nemmeeku liggéey ya ñuy amal Sadio, muy jëlee ndox mu neex ma Sadio indi ko biir Mbàkke. Moom nag ba mu demee ay kàddu la yëkkati, di kàddu mbégte, di xam ne mbir mi daal mbégte la ci am, ndax metti woon na lool ba ñu koy door, ndax am na ci ñu baree bari ñu jàppoon nañu sax lii du lu mën a ne. Leneen lu mu xam ne tamit muy sàkku ci kilifa yi rek ngir ñu xamal ko waxtu wi nga xam ne rek Mbàkke moom la fas yéene.
Jot ndox mu neex. Docteur Modou Mbodj ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Ñëwoon Sadio pour xool état d'avancement des travaux. Ñun ñoo nekk ci bopp association boobu doon xeex pour ñu soppi ndoxu Mbàkke, ginnaaw bu ñu defee ay analyses yu wane ne ndox mi dafa amoon ay éléments chimiques yoo xam ne dafa dépassé te baaxul ci wér-gu-yaram. Ay experts ñu bëree bëri génn ay rapport wane ko. Ginnaaw gi nag si la ñu état bi dégg bay def travaux yu mel nii, ñu kontaan ci, am ci satisfaction. Ñëwoon nag doon xool fan la liggéey bi toll. Ñu jaar ci chantier bi pour waxtaan ak yéen, mais également féliciter leen, wan leen ne li ngeen def kontaan nañ ci, am nañ ci mbégte, te mbégu waa Mbàkke la yëpp, te du yem Mbàkke. Ginnaaw ndox mi bu ñëwee day jàll ba Jurbel, jàll ba Njaareem. Maa ngi fi fekk madame Kébé, moom moo ñu njëkk a dalal. Donc li ñu doon def rek mooy di leen remercier ci accueil bi nga xam ne accueillir ngeen ñu ko, mais également doon laaj rek travaux yi fan la toll, ban partie moo xam ne yéen a koy gérer, beneen partie bi yeneen entreprise yool, ak date bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne buñ ci àggee travaux yi dina jeex pour ndox mi mën a dugg Mbàkke.
Kooku di docteur Mbodj moo jiite kuréel gii di ànd soppi ndoxu Mbàkke Bawol. Kamu fa fekk nag ba mu demee muy ingénieur ba di madame Kébé, moom nag moom la ñu dénk lot 1 ba nga xam ni ma nga bawoo ca entreprise di waa Eiffage. Moom itam yëkkati na ay kàddu di xam ne mbir mi daal vraiment ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo, te sax ñoom itam la ñu xam ne mooy jàppoon nañ ni sax mars lay pare, waaye ci li ñuy jot a jàppaat ak itam am nañ rafet njort ñi balaa mois, balaa weer wi di janvier di ndorteer at mi liggéey boobee dana pare. Madame Kébé di ingénieur Eiffage, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Di leen wax ni ñun Eiffage ñoo gagné lot 1 bu travaux AEP bu Mbacké. Donc ñu ngi jóge Sadio di jëm Beyla. Donc actuellement liggéey bi macha Allah mu ngi avancé bu baax. Donc Beyla ba Mbacké, SAD moo koy def, mooy lot 2 bi. Donc SVTP mooy def station de pompage bi ak équipement forage yi. Donc actuellement pratiquement génn nañ Taïf, pose bi ñu ngi siy avancé bu baax. DN 700 la ñuy posé fonte. Donc dina am ay regard aussi yu ñuy def ci tracé bi, yu ñuy teg diggante Sadio ba Beyla. Donc en grosso modo loolu mooy liggéey bi. Di wax aussi que délai d'exécution bi 12 mois la. Donc on est yaakaar nañ ne ñu ngi ci temps yi, ci délai yi, te liggéey bi incha Allah niñ ko bëggee, Eiffage fas yéene liggéey ko liggéey bu mucc ayib bu neexee Yàlla ba ndox bi jóge Sadio dem Mbacké.
Kooku ngeen doon teewlu kon di madame Kébé di ingénieur ba jiite liggéey boobu Eiffage di amal, muy ndox mi ñu fas yéene jëlee Sadio indi ko Mbacké. Moom nag mu jiite lot 1 ba jugee Sadio ak Baxdaat. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy wax ci geneen kuréel di association bi jiite menuisier de bois yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñoom kat ña nga woon ca jumaay Touba ngir amal fa ay liggéey lekk ngir defaraat lépp lu fay bant ak lu fay ber ñu ak bant ak bois, ñu yeesal ko, defaraat ko. Ñoom nag ñi nga xam ne lañ ca dugal toll na ci 1 million ci sunuy koppar. Ki la nekk di Bab Baye Saliou Ndiaye di ki leen jiite, ba ñu ca noppee yëkkati na ay kàddu mbégte ak ay kàntu kontante, ñu àndandoo teewlu ko.
Daayira Majmahun Nurayni di foyer Daarayni di ministre yi nga xamante ni ci jamonoy sëñ Saaliwu la, sëñ Saaliwu tudde leen ministre yi sëñ Touba yi ba pare moo ko tudde Majmahun Nurayni. Mu nekkoon ci loxoy ñoom Baay Baaxe mi mooy ñi ko jiite woon. Ñu yoroon ko yor bu rafet, di naan fondement bu dëgëree rek lu ne mën nga ko caa teg. Yor nañ ko yor bu rafet ba yëkkati ko teg ko ci suñuy loxo. Ñi ngi jéem nag, xëy na mënaguñ leen a dab, waaye ñi ngi jéem bu baax, lépp luñ mën ak luñ mënul ñi ngi koy def. Moo tax tey jii bi nu toogee waxtaan, xool ni dëkkub Sëriñ Touba bi mun ñu fee nekk di ministre di liggéey ci bant te waruñoo liggéey lenn loo xamante ni firnde na ni ñun ñi ngi ci dëkk bi. Ñu yàgg koo bëgg nag, yombul, ba Yàlla dogal biñ ci waxtaanee ba déggoo, biñ dikkeet mel ni bunt yëpp daa ubbeeku mu yomb, ba Yàlla dogal ñu jëf ci jëf joo xamante ni man nan ni sax lan mébatoon romb na ko, parce que bi ne dañuy yeesalaat bunt yëpp dikk ñëw jël ko, defoon nañ ni loo xamante ne la xëy na sax duñ fi yàgg.
Depuis àllarba lañ ko tàmbali woon ba àllarba di tey, muy une semaine. Liñ ci dugal nag bari na daanaka nag. Yëf Sëñ Tuubaa moom, loo ci dugal moom gis ku ci def lu ko raw. Waaw, waaye daal comme ci ñi fi toog ak ñi fi kii ak yooyu, million bi moom teg na moom, te yaakaaroon nañ ni du fa yegg. Waaye nag luñ def rek xeeb ko, génne dem jëndi lan bise ba njëkkoon a programme yi moom ca 2 fan ya la yem. Nga xam ni kon xëy na lépp moom yëfi Sëñ Tuubaa la rek, moo tax mu yombal lépp, ndax luñ ci def xeeb ko. Bañ nañ ko ba matériel bi ñu fi indi duñ ko liggéeyee sax suñuy place lépp, ndax fonk bis bi, fonk jataay bi, fonk fii moo tax ñu def ko. Benn pareet ñii nga xam ne ñoo jiite woon daayira bi, ñu ni balañ cee def lenn dinañ leen woo ba ñu ñëw, ñu wan leen ni ah, li ngeen ñu joxoon te def nañ ci lii, xool leen nag bu amee lenn luñ ci retapé, bu ëllëgee ñu gën koo bàyyi xel. Xëy na moom lu ñàkk mënta ñàkk, moo tax tey jii ñu woo leen jataay bi. Sëriñ bi nag mi ngi nii, biñ dikkeet moo ñu ko jox, te lam ñu waxoon it xëy na mën naa ni bu mënuñu lépp, xëy na nit moom matul, ñëpp it yamuñu, parce que yaboon nañ ñu teg ñu ci ay sart. Looloo lu dëgg la, parce que bërëb bi moo laaj loolu. Waaye ban dikkeet fexe nañ ba sàmmanteeg lañ ñu waxoon lépp, parce que nee nañ ni ah, liggéey Sëriñ Touba yombul, te wax na dëgg, yombul. Man nga fee defaroo, man nga fee yàqoo, te yaakaar naa ni fi mu toll nii comme que xol yépp sedd na, dañ fee defaroo. Mel na ni ku baax ki yëg na ko ba rafetlu ko, te dañu woon sax xëy na dan ma caa njëkk, waaye moom mi ngi ko doon waajal far, mi ngi ko doon waajal ba ni nan xool bu fekkee lañ ca def lu doyul ma mën na dolli ko. Ñu ni moo kam ko doon wax, mu ni ko def nañ lépp. Kon loola taw féex la, te ñu ngi doon xalaat loolu di ko yaakaar, comme que moom yegg na ba ca moom, alhamdulilahi rabbi alamina. Kon daal ñu ngi ciy ñaan gërëm képp kenn ku nekk, aajo joo fi indi yàlla na saafaraw ci barke borom bërëb bii, ci barke borom Touba. Defal ñëpp jàmm, defal ñëpp xéewal, tey sant mag ñi nag bu baax a baax, di leen ñaanal.
Kooku di Baye Saliou Ndiaye, moo jiite daayira menuisier bois yi, maanaam ñuy liggéey ci wàllu bant te nekk ci dëkk bu sell bile di Touba. Keneen ku ci yëkkati kàddu yu mbégteeg kàddu yu kontaan di Serigne Abdou Lahat Bousso, moom nag ci kilifay daayira Muxaddamatul Xidma la bokk. Moom nag di xam ne lii daal mbégte dëgg la, kontaante, waaye tamit rafetlu Pastef ki menuisier de bois yi nekk ci dëkk bu sell bi am. Serigne Abdou Lahat Bousso, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Di nuyu mboolem waa daayira Majmahun Nurayni. Mooy xol dafa sedd guyu ci liggéey bii nga xam ne seen njaboot gii nga xam ne ñoo fi nekkoon di daayira Majmahun Nurayni def nañ ko fii ci jumaa ji. Keroog ba ñu ñëwee ba leen njëkkee seen ñu taxaw ci buntu bee, damaa yebal sëñ Moustapha Mbeng mii nga xam ne fii la nekk, demal xool ma ñëwee ba xam lu ñuy def. Mu ñëw woo leen, ñu ñëw, ñu ne ñoom dañooy daayira ministère bi nekk ci dëkk bi, dañ doon xool ba xam lu ñu fi mën a defar. Ma ne ah, ñu ne waaw. Daal di ne kon am ngeen fi mbokk ki yore magasin bi kat ministère la. Moustapha daal di yónnee woolu sëñ Moustapha mais ni ko àndal ak ñoom ngeen xool lépp ba noppi. Ñu àndee xool lépp ba ca ëllëg sa ñu del si wax ne gis nañu lépp, waaye dañoo amoon yéene yi li fi yàqu ñu defaraat ko. Ma leen ah, kon nag loolu moom bala ñu ci mën a joxe lenn dañuy bokk toog waxtaane ko. Bañ ñëwee ñu wax leen barab bi li mu laaj ci worma ak yitte ak moytu fox ak moytu jaxasoo ak yee ca war yëpp daal ci ay teggin yoo xam ne barab bi laaj na ko. Ba bésu tey bi am nañu fi ay bés muy 8 fan yoo xam ne ñi ngi liggéey, dégguñu fi coow, dégguñu fi werante, dégguñu fi raj-rajloo ak coowoo ak nangam. Buñ dikkee dañuy seddoo liggéey bi, barab bu ne ña fa war a dem dem fa, ña fa nekk it lañ war a def rek la ñuy def. Dox nañ ba ci biir liggéey bi ñu gis ci loo xam ne sax xëy na ba ñuy wër gisuñu ko woon, waaye taxul ñu ne dañuy yem rek te la ñu gisoon defar ko, lii moom ginnaaw gisuñ ko woon nangam nangam. Waaye luñ dox ba àgg ca gis ne lii li lu ñu war a defaraat la, dañ koy daal di dolli ci liggéey bi. Loolu moo tax barki démb ma demoon ci sëriñ ba leeral ko liggéey bi nii ma leen ko waxee, sëriñ Mamour mi teewe ko. La ci sëñ bi waxoon it dana leen ko wax xëy na. Sëriñ bi ne ma waaw, kon de xam naa luñ bu fekkente ne am na luñ leen war a dolli wala am na luñ manqué luñ leen war a toppatoo. Ma ne ko ah Mbàkke, ñoom de toppatoo nañ lépp. Bu xamal ma ne ah loolu foofu de lépp man la war, luñ fay def maa ko war a def, kon lu fa waay def man la ko defal, waaye lu ca manqué naa ko yëg. Bu ñu eggee ci di ko tëj, mu yebal ndaw ngir mu ñëw sant si loolee moo waxoon rek lay firndeel ci ne moom lañ fa luñ fi def moom lañ ko defal.
Waaye moom it nag yëg na ne moom lañ ko defal ba tax mu sàkk ndaw mu ñëw. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm bu baax ci ànd gi nga xam ne moom lañ ànd liggéey bi ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ak bàyyi gi ñu leen doon bàyyi xel, yar bi nga xam ne ànd ngeen ak moom, ak teggin yi nga xam ne moom ngeen àndal ci liggéey bi, ak yéene ju réy ji nga xam ne moom ngeen ci def itam. Sëriñ bi, ma di la xamal ne mboolem bunt bu nekk ci jumaa ji, lii ñoo ngi ñaan nga do waxoon naa ko sëriñ bi, waaye nga waxaat ko, defar nañ ko ba mu mel na mu meloon. Yaa ci teg sa bët, mi ngi nii. Nii na mu wàcce woon gën a rafet lii. Jàpp naa ne sax lii moo gën a rafet na mu wàcce woon. Te itam na mu wàcce woon it gën a dëgër nii ñu ko bàyyi tey. Bu fekkente ne nii ñu ko def tey gën a dëgër sax nañ ko wàccee woon. Te yemuñu ci, waaye dugg nañu biir Daaray Kaamil, la fa nekk lépp ci ay tegukaay yu téere, ci ay bibliothèque, te lépp loo xam ne nii lu fa nekk la rek te ñu di ko jëfandikoo ci jumaa ji, yeesalaat nañ ko mel nii. Minbar bi ci boppam bi nga xam ne ci la ñuy taxaw di xutba, moom itam defaraat nañ ko ba mu mel na gën. Kon day mel ne lépp luñ fi war a def rek defar nañ ko ba mu mel na mu gëne. Noonu nag ay ndaw lañ rek yu fa nekk di seen mbokki taalibe yoo xam ne dañ leen di seereel liggéey bi, waaye liggéey bi Serigne Touba lañ koy liggéeyal, te moom nag moo fiy Serigne Touba. Ngërëm Serigne Touba ci loxoom la nekk.
Kookooy Serigne Abdou Lahad Bousso, bokk ci kilifay daayira Muxaddamatul Xidma. Kàddu yi nag mu ko doon yëkkati ca kanamu ak kuréel googi di menuisier bois yi nekk ci Touba, ci liggéey bu ñu doon amal ca jumaay Touba. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Neskis ñu defuk fàttali ci li ci gënoon a fes.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fees ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel suba di 3 décembre, di 3 fan ni décembre yi ñu jagleel way laago yi nekk ci àdduna wërngal këpp. Fu ñu sukkandikoo nag fi la ci département bu Mbacké, rawatina ci dëkk bu sell bi la Touba, kilifa yi taxawu fànn wu ni mel, ñi nga xam ne boobu bis daanañ ko gën a jox gëdd. Waaye leneen lu ñu seetlu tamit, bu ñu sukkandikoo ci Baye Saliou Ndiaye mi nga xam ne seen carte yi ñu leen daan jagleel ngir ñu ciy fajoo ko faj seeni soxla, loolu yi moom jariñu la tu leen. Leneen lu mu xam ne tamit, nee na fële ca Assemblée nationale tamit kenn yëkkatitutu fa kàddu di wax ci lu jëm ci way laago yi. Teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. Wax dañ nañ ci kuréel gi di association Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke Bawol. Ñoom nag soloon nañ seenu dàll ngir dem ca Sadio ngir nemmeeku liggéey yi ñu fay amal, lépp rek ngir bëgg a xëcc ndox mi Sadio indi ko ci Mbàkke. Teewlu ngeen docteur Modou Mbodj mi jiite googi kuréel, waaye tamit madame Kébé may ingénieur ba bawoo ci Eiffage, kàddu yooyu yëkkati na ko. Geneen kuréel tamit di association bi ëmb kuréelu menuisier yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba, ñoom tamit amaloon nañ ay liggéey yu am solo yi ñu doon def ca jumaay Touba. Loolu yi nag ñuy xam ne li ñu ci jublu rek mooy fexe ba gën a taaral boobi barab. Teewlu ngeen ki la di Baye Saliou Ndiaye, waaye tamit ki la di Serigne Abdou Lahad Bousso, bokk ci kuréelu Muxaddamatul Xidma yi saytu war may jumaay Touba ji, jumaa ju mag ji nekk ci Touba. Ba tey mbokk yi, ci xibaar yi wax nañ ci ab lël bu ñi ko doon amal mooy Observatoire de la qualité des services financiers, waaye lëkkaloo ak ñi la di waa CNAS, di Compagnie nationale d'agricole du Sénégal. Ñoom nag ñu doon amal boobu lël ca maire yi. Lañ ca jublu rek mooy wax ak ñi la di askan wi, rawatina ñi la rek di baykat yi ak sàmm si, ba ñu xam assurance li muy jëriñ. Su ko defee rek ñu mën leen ci jëriñ ci saa su ñu amee gàllankoor ci seenub liggéey. Teewlu ngeen ki la di préfet bu Mbacké, waaye tamit Amadou Kane Diallo mi médiateur financier des assurances ci biir jotaayu xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Cheikh Bey mooy ki ne woon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha Allahu rabbi 8 waxtu ci guddi, ñu fas yéene ne cee ànd. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga. Jërë ngeen jëf.